Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amaneex, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy gi, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo, Tmax jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam Caatu Tëngéej jàkkaarloo fa ak bu jeexee rek jeex na. Góor a ñagas dina fa jàkkaarloo ak Caatu Borom Daaru. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi nag, lamb ji en direct ngeen koy am fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Waa diaspora bi nag, live pay per view ngeen mën a am ci seen affiche.com, 9,99 euros donc. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo, Dibiteri Uba. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, jour de l'an 1er janvier 2025 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Xelal maanaam bàyyi la ko jàppe parce que moom jom jaagaan la woon. Moom it mi ngi teew fii. Ah, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Ah, léegi nag Abdoulaat, ma jox la kàddu gi nga nuyoo, ñu avancé ci kanam.
Teel rek teel. Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi nekk yëpp, di nuyu assistance bi nekk fii yëpp, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di am mbégte ak contentement ñëwaat fii ñu ñëw tey, ñëw seet si sunu rakk, di sunu frère, di un champion boo xam ni barki démb rek la jëlee ndam lu rëy bitim réew, andi ko ci réew mi. Muy xale bu ñu respecté, jox ko cër lool. Bi ma ci gën a am contentement, biñ ci gën a am mooy ñëw ba fii ci Caaroy, fekk ko nga am bés bu toll ni, andi ko fii. Te souvent sportif yi wala nit ñi Yàlla dénk cër wala tur, bu ñu amee tuuti pour am moyen mën a déplacé wu, dañuy am complexe ci fa ñu dëkk. Te lii bokk na ci lii tax ñu naw nit, te lii du complexe. Noo mel dëkk bi la, loo am dëkk bi la, kon woote nga fi nga dëkk. Kon yow boo wootee ni gëm nga Caaroy, ñun ñu la fekk Caaroy am gëm nañu loolu. Caaroy nag, man ma am tuuti expérience moo fi xam nga xam ne diggante maag Caaroy talibé dox suñu diggante. Ginnaaw raaye ngi damay jéggi man fi ma dëkk daal di dugg si fii. Muy dëkk boo xam ne ay goro fi dëkk, ay garme fi dëkk, ay jàmbaar yàgg fi, ñu am jom lool. Kon tey bu Reug Reug bokkee ci ñooñu, confirmé ñëw am bésam, woo ay nawlem tey, yaakaar naa ne Caaroy daañu gis gan gu ne, parce que loolu Reug Reug liggéey na ko ci Sénégal, liggéey ko ci réew mi. Barki démb la ko son excellence recevoir, mu àgg fa sori ci àdduna bi, muy ndam loo xam ne ku ne bëgg na ko, waaye ndam yooyu Yàlla na yokk te jikko. Bés ki démb la am bés, waroon a bëre ci 1er janvier, sunu borom ñëw ak ndogalam, mu ànd ci gëm Yàlla te dégg ko mu wax dara lañ koy xeebee. Kon gëm na ni sport lay def, te sportif xol bi dafa war a yaatu. Kon tey bu tegul dara ci kaw nawleem te xam ne dogalu Yàllaa ñëw, kooku gëm Yàllaa koy def, ndax barki démb la koy Yàlla jox cër boo xam ne ku ne bëgg na ko. Kon ñu ngi koy nuyu parce que bi ñuy engagé ak moom ci turu Gaston Production, ma ànd ak Makan Mbeng. Makan ku ne xam na relation ak Reug Reug, ba bi mu demee Dubaï yàggul, da ko fekk fa mu nekk, ñu waxtaan. Liggéey bi la ñu séq, mais relation bi du jeex. Mën nga nommer nit ci benn combat, combat bi jeex, day dem uti combat. Waaye li am solo mooy sa relation moom nga rafetal ko. Ñun ñëpp ay frère lañ, doomu ndeyam la, génération yi duggante. Kon li may wax encore rek, waa Caaroy laa koy wax: nit amulul fa mu dëkk, nit mën da génni bokkam. Te Reug Reug saa yoo ko gisee ba barki dem bi mu feet ci digg Caaroy la ko defee. Kon jàpp naa ni waa Caaroy yi, ñun ñi nga xam ne séq nañoo ak moom làmb ci, mën naa wax ci turu Gaston Production bi may wax, mën naa wax aussi ci nitu làmb ni mbër la mu ñu nawloo te respecté ko lool, parce que wane na lool te respecté na boppam te bëgg naa fayda ci nit, te xale la boo xam ne fayda ji lay dégager ak fugg bi. En tout cas ñi ngi koy jaajëfal, di ñaan doomam ji mu tudd mu dem ba di ko tiim, mu doon champion. Ndax xam nga li champion doon champ mbër rek taxul nga doon champion. Champion bi mën naa doon président de la république, champion bi aussi mën naa doon un ministre de la république, champion bi aussi mën naa doon commerçant bu mag. Te loolu la nit di ñaan ci doom, doom ju barkeel ëllëg noppal la. Yàlla na ko Yàlla defal ci barke yonent bi.
Ni mu mel ci ay waajuram, ëllëg doomam mën ko fay. En tout cas, ci turu Gaston Production, ci turu Makan Mbeng, dañu ñëwoon ci sunu frère, ñëw ak fierté, waroon fi jiitu, war fi mujjee, ndax loolu lañ séq ak moom. Ku ne xam na xat-xat yi ñu ngi préparé le 1er janvier bi di ñëw, nga xam ne ci lañ jëm ca arène nationale, diggante Thiatou Daouda Fall ak Amaneex jël ak Forza Général Malika bi war a am. Ñu ne ci préparation yi, loolu moo ñu téye woon ak nekkaat ci liggéey bi. Bu ñu jógee fii, programme yi ku ne xam ne ni xat na, yaa ngi jëm nii léegi ci mariage, jógee fa war a demaat ci ay jàng. Waaye Reug Reug fu mu mën a ne dañu wax ànd ak moom ba mu jeexal. En tout cas kontaan nañ ci moom, di bég ci moom, ndax ci li ma lay wax rek, barki dee moom ak Boy Niang, su amoon dara lu mu dégagé ci après wala mu caalit gëma di yàlla day am. Waaye gëm na ni Boy Niang doomu ndeyam la, moom doomu ndeyam la. Ñu koy ñaanal yàlla ci diir bu gàtt, Boy Niang yàlla fëgg boppam, ñu jàppaat seen programme ba mu ne ci leneen, ndax fi Reug Reug toll, Boy Niang toll fa, seen taxawaay te ñoom ñooy yaakaaru làmb ji, lu doy waar lay doon. Kon bëgguñu seen dara yàgg, te Gaston Production du téye benn mbër. Mi ngi toog, bu guérison ñëwee danañ jàpp date bu mu bëree. Su yàlla dogalee guérison bi yéex a ñëwit, daañ ko utal ku mu bëreel ci kàttanu yàlla. Loolu danañ leen ko wax pour ci kanamu presse bi ngeen dégg ko. En tout cas Maké na ngi nii, ñuy ñaan ci réew mi jàmm, ndax ñun la paix rek la ñu bëgg. Te li ñuy def bu jàmm amul muy sport da nga ciy xat, waaye jàmm mooy tax sport mën a dox. Di nuru Balla Gaye 1, sa papa ji toog, toogaayam rafet na. Kii mën naa ne daanaka bi ngay dugg làmb duggul ci làmb. Tey loolu relation koy may mu ñëw toog nii, vraiment rafet na. Ñi ngi ànd ak Mandione, Alaaji Paala ma jama suñu digganteeg moom. Ku ne xam ko, xam ni ndijaay la ci Makan, sunu mag la, ñàkk ki ñaan lool, di manager Reug Reug en même temps, nekk sunu collaborateur boo xam ni ci yaatalu dëndam ak ñàkk ki ñaanam moo tax ñu téye ko. Te it wax dëgg yàlla ni mu taxaw Reug Reug ñun ñëpp gis nañ ko. En tout cas maa ngi nuyu waa Thiaroye yi, di nuyu ñu nekk ci base bi ci turu Gaston Production, di kontaan bu baax, di ko wax ni Reug Reug sa frère ngoog Makan Mbeng, yàlla boole leen ci génération, am nga chance fekk sa papa Gaston ñu liggéey ak yow ci ay contrat bu fekk ko fi. Kon tey boo ànd ak sa frère ñu ànd di liggéey, liggéey continuité la. Yàlla na yàlla gën a boole wërsëg yi, ndax ànd boo koy ñaan da ngay ñaan yàlla jubale la ak ki nga séqal liggéey. En tout cas xale bu ñu respecté lañ fekk si, yàlla na yàlla def fi jàmm, dolli sutura. En tout cas di kontaan ci la presse. Xam nga li tax ma kontaan ci yéen mooy ni ngeen ñëwee en masse ci bésu Reug Reug, wane ngeen ni am na fu Reug Reug toll ci doomu aadama yi. Kon su ngeen ñëwee ñëpp ku ñëw di ganam ngeen jóg ànd ak moom, vraiment yéen it dañ leen di féliciter yéen ñëpp, parce que lii lu ñuy rafetlu la, parce que Reug Reug du champion wu Thiaroye yi, champion Sénégal la. Ñun waa làmb ji keroog bi muy bëree à l'étranger kenn nelawul. Kon wane nga ni bu ñëwee fii mën na am adversaire ci dëkk bi, waaye bu génnee à l'étranger Sénégal lay représenté. En tout cas bravo, chapeau champion, ñi ngi kontaan ci yow. Yàlla na bis bi jik la, yàlla na yàlla dolli la sutura. Loolu ci turu sa frère Gaston Makan Mbeng, ci turu Gaston Production, di la wax nouvelle bu bees bi Sénégalais yëg nañ ko. Ah, comme da nga jël champion du monde ñu yóbbu la ci kër gu mag muy la RTS, signé nañu ak moom contrat boo xam ni pour année bi la ak Gaston Production. Bis ni ki tey RTS ci say partenaire la bokk. Ñu ngi gërëm directeur Pape Alé Niang. Ah RTS non, waaw xam nga loolu. Waaw, mais xam nga comme da ñëw ci ngénte li lëkkaloo beeg RTS. RTS c'est la chaîne leader réew mi la, te yaakaar naa kuy liggéeyal sam réew ba nga ànd ak waa réew ma te jàppandoog RTS jàpp ci Sénégal la, te sénégalais yi seen yëf la. Waa télé boobu rek moo amul sant, waaye nag écarté wuñ benn télé wala benn site, yéen ñëpp suñu ay frère lañ. Waaye rek di wax ne rek Gaston Production à chaque fois Makan idée bi mu am mooy fu ko Gaston teggi mu teg ko fa. Boo xoolee ñun ni ñuy doxee lañ fi bawoon rek mi ngi yokk. Barki démb dem nañu Abidjan ànd ak Reug Reug ñoom dem ñëw dellu si nañ barki ñëwaat si ñëwaat ak la RTS. Ëllëg peut-être ñu xaar ay surprise am na yu war a am. Le premier aussi journée bi ki ñu ko jox doomu Caaroy géej la muy Buur Géwël, moom lañ jël di ko sargal di magu Reug Reug dëkk ci dëkk bi, moom lañ jël di ko sargal muy Buur Géwël, buur bu njool moom bés ba ci le premier janvier. En tout cas daal rendez-vous bangoog le premier janvier. Sunu rakk ji yàlla na yàlla barkeeli mbiram te defal ko tawféex fii ci Caaroy gi mu dëkk. En tout cas c'est une fierté.
Macha Allah. Sonko ak Diomaye tamit yàlla bu ñu réeroo. Waaw, Sonko ak Diomaye yàlla bu ñu réeroo.
Waaw, léegi nag nga jox Alaaji Makan mu sànni ci ay kàddu.
Diomaye ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum. Donc asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di féliciter encore Reug Reug, di féliciter madame Reug Reug, di féliciter famille bi yëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu Père Palla, di nuyu suñu champion bi aussi Père Balla, di nuyu Abdoulahad, nuyu Maña ñu màndal, nuyu ñu fi fekk ñëpp.
Nuyu waa kër gi. Daanaka Abdoulahad wax na lépp. Donc lu ma ciy teg rek mooy le premier lañ ko doon xaar, mais mën nañ ko xaar ba léegi, ndax Gaston Production dina décorer Reug Reug ci wàllum champion du monde bi.
Macha allah.
Incha Allah dina ñëw teew, ñu décorer ko, ñu yokk valeur, ndax daf ñu indi lu rëy, daf ñu indi lu rëy loo xamante ni un pur produit de la lutte jël champion du monde MMA. Loolu lu rëy la. Lu tax mu doon lu rëy, président son excellence Diomaye Faye sax wane na ko, ndax décoré na ko, yokk na gradam. Su yokkee gradam mooy yokk na gradu làmb. Su yokkee gradu làmb nag mooy yokk na gradu aussi Caaroy. Caaroy nag lenn rek la mën a fayee Reug Reug: bësam mook Boy Niang.
Muy lan?
Bu ko kenn ëppale supporter,
Ñu taxawu ko.
bu ko kenn ëppale supporter. Bis bu ñu ko jàppee rek, nañu mobiliser, mobilisation bu mësul am fenn. Loolu ngeen mënee fay Reug Reug ci titre bu mu leen mës a bu mu leen indil. Incha Allah ñu joxante rendez-vous rek le 1er janvier ci décoration bi. Incha Allah ñu décorer ko, décorer jabaram, décorer famille am bu soobee Yàlla, incha Allah.
Macha allah, macha allah. Mais Aji Makan, yaakaar naa bëri na discipline yi nga xamante ni dañuy xewle, mais dañu gis làmb moo xam safaan la, moo xam bànneex la, lu mën a am ñëppay bàyyi seen ay yitte daal di ñëw teewal ko ay ki union boobu lan moo koy may, lan la?
Waaw, bon, xam nga ñun làmb en fait dañu ñëw fekk ko fi. Père Gaston, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Làmb su yegsee fii, ginnaaw Yàlla moom la. Suñu demee ba bëgg ko ba des ci, ba nit ñi, ba mbër itam am fitu continuer seen làmb. Am na ñoo xamante ni c'est des centaines de personnes, lu leen am Yàlla, làmb moo leen ko may. Donc làmb nañ ko jox gëddëm. Làmb ay temps xëy na da nga daan si meeku ñu ne ah cëm làmb, mais tey kenn waxatul loolu. Tey ku sañ am ndoom mu mel ni Reug Reug. Donc nañ ko sante Yàlla. Ñun nag Gaston Production ñëpp lañ fi nekkal. Ci développement suñu réew la ñu nekk. La preuve, RTS lu tax ñu choisir ko, c'est parce que moomee lu ñëpp la. Te am na ñoo xamante ni ndeysaan ñi ngi au fin fond du monde, ci village yi, mënatuñu seetaan làmb. Tey nag ñu indil leen RTS. Donc vraiment dañ ciy remercier RTS, remercier ci suñu DG Papa Alé Niang ci liggéey bi ñu nekk nii. Donc vraiment nañ ñu xaar le premier, nañ ñu xaar saison 2025. Incha Allah Gaston Production dina def différence.
Macha allah, yaakaar naa dañuy ñëw rek mot de la fin jox ki nga xamante ni mooy Omar Kane alliance Reug Reug, champion du monde. Macha allah, dinaan la nan nga jàngatee jataay bi ñu mel ginnaaw bu la Yàlla suñu borom mayee bant nga sant ko daal di jël tur bi joxe ko sànq, nan nga gisee tey présidence bu Makan ak Abdou Ahad Ali Ndiaye?
Waaw, lu dul kontaan rek, di santaat Yàlla bu baax a baax, di julli Yonent bi, di kontaan ci Makan, di kontaan ci Abdou Lahad Ndiaye, ndax on est famille, comprendre nga,
Moo ne si.
on est famille, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, comprendre nga. Comme ni ko Makan waxee rek, Makan seqatuñu làmb, comprendre nga. Tëgg na ma, moo ma tëgg combat ma ak Sa Thiès ak bii tamit, comprendre. Am na yeneen promoteur yu ma leen tëggalee combat, comprendre nga. Mais dafa doon nit koo xam ne nit ku baax la, nit ku humble la, comprendre nga. Alalam du ko boole kenn, comprendre nga. Ndax bu mu nee Dubaay fekk naa ko fu mu ne, moom tamit fekk na ma fi ma ne, comprendre nga, muy ñaari yoon. Kon dama koy ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Comme ni ko Makan waxee rek, dañuy masawu suñu adversaire ndax làmb la, comprendre nga. Ndax ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom fëgg boppam, comprendre nga, ba mu dellu si ay njabootam, ba mu nekkaat si jàmm, ndax làmb dafa métti, comprendre nga. Li gis nga li nekk sama ginnaaw moo nekk si ginnaaw Boy Niang, comprendre nga. Kon dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm ba mu nekkaat si entraînement, ay entraînement ba Yàlla suñu borom def ñu bëre rek, Yàlla suñu borom.
Macha allah,
Waaw, mais kontaan na bu baax a baax si sama ñaari frère yi ñëw fii, waaw.
macha allah, mun ñu dem bisu fête la, le premier janvier yaa ko waroon bëre, Yàlla suñu borom dogal ndog ndog daal di am sa adversaire boobu di Boy Niang. Caat nag muy bëre ak ama neex, muy l'expérience face à la jeunesse. Lan la ñu war a mën a xaar si biir combat en tant que mbër? Nan nga gisee ñaari xale yi?
Waaw, boobu dina ko doon combat bu neex, ndax booy comment dire, Thiatou Daouda Fall xale la, xale bu gëm boppam la, te daa bëgg lu muy def, comprendre nga, te loo ko may mu jël. Waaw, xale ba mu réussir la si làmb, comprendre nga. Ama neex bàyyiwul xale na, bàyyi naa la ak Yàlla.
Déedéet, du ko wax de.
Déedéet, bukki la, xam nga bukki Guddi la boo ko dàqee sa gétt xalaataatal day ñëwaat.
Waaw, bukki la de, bukki guddi la. Day ñëw.
Waaw, kenn mënu kaa contrôler.
Dëgg la.
Waaw, mais doon na combat bu neex. Waaw, di ñaanal Ama dem, di ko ñaanal, di ñaanal Ama Neex, Yàlla suñu borom may ka ndam, ndax sama waay la, sama xarit la, ñooy ànd entraînement.
Ama neex. Mais xale yi mu daan freiné ak xale bi est-ce que ñoo yem? Ca Daouda Fall géej waaye ngeen boo de Balla Gaye fi indi.
Waaw, mais ay làmb la rek, làmb la. Xam nga maanaam xale bi dafa gëm boppam, bëgg lu muy def. Ama Neex tamit du bàyyi combat, day bëgg boppam, bëgg lu day gëm boppam, gëm lu muy def ne dafa si am ndam. Kon dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam, mais làmb ju neex la daal.
Kon daal le premier amateur ku ñëw di nga kontaan.
Ku ne moom yow yaa man moom da ngaa faral kenn ki rek, mais làmb la.
Kon daal le premier amateur ku ñëw di nga kontaan.
Incha allah, incha allah.
Macha Allah, kontaan naa si yow.
Jaajëf, kontaan na, jaajëf.
Jaajëf. Forza général, gars yi nee na Forza général parce que jour makkan la moom.
Waal, waaw, loolu ko combat bu neex a moom, combat bu mutee ngoog.
Te dafa war a neex. Forza général combat ñaari taay. Waaw, ñaari adversaire de taille. Ah, dañuy bagaar.
Combat boobu dina neex, dina muti,
Jàpp nga ne xeex ba dana bëri.
dina bëri, dina muti laa la. Ardo kay na si am ñëwaat.
Mais bëri lay jeexee.
Waaw, bëri lay jeexe, mais ardo moom na si am ñëwaat, man maa la wax loolu. Li ma la wax nag xool.
Avantage général si biir combat lan la avantage am général?
Waa, xam nga Forza dafa mën a bëri nag. Forza boo ko naxul rek doo ko daan, mais boo ko bëggee ba imposer doole, mag bu am doole la, comprendre nga?
Dëgg la. Waaw. Te mag bu am doole imposé ko du yomb.
Loolu la quoi. Mag bu am doole du imposer ko du yomb, mais lamb ju neex la daal. Ardo na si am ñëwaat, jël lay doog am.
Cey boo ñaar Reug Reug da nga ko gis foofu de.
Waaw, lamb ju neex, incha allah, Yàlla baax na.
Sa général ak kii. Kontaan naa si yow.
Jaajëf.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amaneex, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy gi, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo, Tmax jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam Caatu Tëngéej jàkkaarloo fa ak bu jeexee rek jeex na. Góor a ñagas dina fa jàkkaarloo ak Caatu Borom Daaru. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi nag, lamb ji en direct ngeen koy am fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Waa diaspora bi nag, live pay per view ngeen mën a am ci seen affiche.com, 9,99 euros donc. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo, Dibiteri Uba. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, jour de l'an 1er janvier 2025 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.